Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellusiwaat nañ ci daara ji, ñu dellusiwaat ci sunu téere bi di Muxtaarul Hadis. Ñëwoon nañ ci nag ba ci xëtuk juróom ñaareelu xët bi. Fa la ñu tàmbalee tey ci hadis bi. Sallallahu alayhi wa sallam ne: ahabu linnaasi ma tuhibbu li nafsika. Rawahu Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp. Nit na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp. Maanaam yow li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal ñëpp. Jàmm nga bëggal sa bopp, wér nga bëggal sa bopp, am nga bëggal sa bopp. Maanaam li nga bëggal sa bopp daal dafa yaatu. Li nga bëggal sa bopp daal bëggal ko nit ñi. Su ko defee jàmm ne ñooy, nga am jàmm, ñu am jàmm. Mais bu dee yow li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko nit ñi, doo ko am. Amaana sax ñoom ñu am ko, waaye yow du yow doo ko am moom yow. Xadis boobu Buxaari moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ahfaz wudd abika laa taqta'uhu fa yutfiu llahu nuurak. Rawahu Buxaari. Yonent bi alayhi salaatu wa sallam nee na: yow nit ki, yow doom, na nga woot, maanaam na nga sàmm sa kóllërey cofeelu baay, sa kóllëre cofeelu baay. Ahfaz wudd abika, maanaam ñëpp ñi nga xamante sa papa bi muy dund dafa amoonte woon ak ñoom kóllëre, ñu bëggante ak moom, ñu doon jëflante ak moom lu baax, wottu ko, sàmm ko, dee ko toppatoo gannaaw moom. Laa tax daw, bu ko dog, bu ko dog de. Soo ko dog rek, fa yutfi llahu nuuraka, Yàlla fay sa leer yow, sa leeru ngëm sa biir xol, Yàlla def koy fay ba mu fom ba mu sedd guy. Loolu nag du jàmm. Waaw, kon nag sa bàyyi daal ñi mu doon jëflanteel, amante woon ak ñoom cofeel, su génnee àdduna, jokku leen, del dem di leen nemmeeku, di leen nuyu. Waxuñu la sa nga bu la neexee, bu dee da nga yor loo leen di jox baax na, boo ko amul del dem di leen nemmeeku daal. Ah, bu ko defee ñoom ñu lay xoolee sa baay. Ah, loolu mooy wax ji. Waaye sa baay dem rek nga dog la ñoom ñëpp, ah, loolu musiba la de. Rawaahu Buxaari. Te bu ko defee Yàlla day far sa, day fay sa leer yow, sa leeru ngëm da koy fay. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na: ahabul kalaam ila Allahi taala arba. Nee na ñeent kàddu yi la Yàlla gën a bëgg. Kàddu yi di jóge ci nit ñi di jëm ci Yàlla, ñeent la ci gën a bëgg, muy subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar. Ñeent kàddu yi nag, yonent bi nee na: laa yadurruka bi ayyihinna badaat. Foo ci tàmbalee baax na, dara du la ci lor. Boo tàmbalee ci wa laa ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillahi wa subhanallahi walhamdulillahi, baax na. Boo tàmbalee ci subhanallahi wa laa ilaha illallah walhamdulillahi, baax na. Moom daal na nga wax kàddu yii. Kàddu yii la Yàlla gën a bëgg, la Yàlla gën a sopp, mooy tudd na sell gi Yàlla, maa ngi sant Yàlla, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla rek, Yàlla rek a màgg. Lii mooy kàddu yi: subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Foo ci tàmbalee nag, yonent bi laa yadurruka bi ayyihinna badar, foo tàmbalee rek baax na, na nga ko wax rek. Rawahu Ahmad an Samrata bun Jundub, ñoo solo xadis bi. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: ahabu buyutikum ila Allah baytun fihi yatimun mukramun. Seen kër yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen kër yi, ahabu buyutikum ila Allah, seen kër yi, kër yi giñ ci gën a bëgg te li fay jóge di jëm ci Yàlla mooy kër goo xamante ne gi al yatim mu ngi fa. Maanaam mooy yatim mooy ku ndeyam mooy baayam génn àdduna, mu nga ca biir kër ga te mukramu, ñu teral ko lool, jox ko cëram, di ko yërëm, di koy jàppale, di koy suturaal. Kooku daal feeg mu ngi ci biir kër gi ngeen koy fonk, di koy suturaal, jàmm rek ngeen di am. Waaye feeg ñu ngi koy dóor aki sonal aki ñenn ñi sax, yenn jigéen ñi dañ koy def affaire wujj, comme yaayam dee na. Ah, yooyu tabaarakàlla moo tax yenn kër yu bari dellu nañ gannaaw ndax loolu. Yàlla nañ si Yàlla musal. Rawahu Bayhaqi an Umar, ñoo solo hadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ahabullah taala abdan samhan. Yàlla day bëgg na jaam boo xam ne dafa yéwén lool, dal lool suy jaay, isa baa. Waaye wa samhan ishtara, buy jënd it ku dal la, dafa nekk waaye jaay ma yow, jaay ma, damaa gaay, damaa yàqamti. Loolu tamit dal, Yàlla bëgg na jaam boobu. Beneen bi, wa samhan iza qada, Su demee ba dafa yoroon boru jaamur buy fay it, na doon ku dal. Ah, maa ngi jéggalu di sëñ bi, ah, bor bi de yàgg na, waaye maa ngi koy jéggalu de, nangam nangam, wax yooyu. Waaye wax samhan isaqtada, day dal it suy fayeeku. Waaye da may fay sama alal, bu loolu ma yóbbu la pause wala convocation, nangam nangam, lu ne nga dugg ca. Loolu tamit yow tamit la ko daloon mun na laa dabi ci jamono. Loolu tamit lu war nañ ci bàyyi xel bu baax. Maanaam Yàlla daal, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jaam bu Yàlla bëgg daal mooy boobu: booy jaay dal, booy jënd dal, booy fay bor dal, booy fayeeku dal. Rawahu Bayhaqi an Abi Hurayrat. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabukum ila Allahi aqallukum taman. Nee na Yàlla nee na ki Yàlla gën a bëgg ci yéen, gën kaa sopp ci yéen, mooy ku gën a néew ci yéen lekk. Ku gën a néew ci yéen lekk la Yàlla gën a sopp. Allahu akbar. Wa axafukum badanan, ñooñu te mooy ñi nga xam ne ñoo gën a oyof ci yéen yaram. Si nga foo gis kuy lekk lekk bu bari, day bari gees wala yaram ba diis lool, mu tayal lool, te Yàlla bëggul loolu. Bu ko defee du mën a julli, du mën a wirdi, du mën a jaamu Yàlla lu bari. Maanaam daal yonent bi alayhi salaam dafa bëgg a wax ne rek ñi Yàlla gën a bëgg ci yéen daal mooy ñi gën a néew lekk, gën a oyof yaram. Tabarakallah. Rawahu Daylami an Ibnu Abbas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabbu al arab li salaasin, bëggee leen arab yi ngir ñett, bëggee leen arab yi ngir ñett. Li anni arabiyun, man yoon, ndax man yonent bi seen yonent arab laa. Kon man moo tax léeg-léeg bu ma gisee ñenn ñi nga xam ne dañuy contre arab yi, léeg-léeg yenn yi njuumte la ne arab yi ñoom baaxuñu, nangam nangam, naari déet, du noonu. Gis nga nit bu kenn def lu bon nga boole ñëpp, déedéet. Da ngay wax yow ki la defaloon loolu wala ki defoon jafe-jafe boobu, tuddal kooku nga wax ko, mais arab yëpp nga maasale. Te yonent bi ay maamam ak ay doomam ak ay sëtam yëpp nekk ci arab yi, ay mbokkam, loolu baaxul. Moo tax mu ne bëgg leen arab yi ngir ñett, man mu arab laa, man yonent bi. Wal quraan arab yi, alquran bii ngeen di jàng te mu jóge ci Yàlla, arab la. Muy ñaar mooy wax kalaamu ahlul jannati fil jannati arabiyun, kàddu waa aljanna ci biir aljanna bi ñuy waxee ñoom. Nit ki rek, nit rek bu deewee arab lay wax ci biir bàmmeel, loolu lañ koy laaj. Waaw, loolu lu tax nag ñett yi yonent bi ne na ngeen bëgg arab ngir ñett yi, yow nga doxee fi nag di contre arab yépp, loolu njuumte la. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ñu, gindi suñu xel yi. Rawahu Tabraani wa xayruhu, ñoo solo xadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na axtarisu min annaas bi suui zanni, moytandiku leen ci nit ñi njort bu bon, njort bu ñaaw. Loolu na ngeen ko moytandiku ci nit ñi, baaxul. Waaw, nit ñi ne bari na lool ci nit yi léegi, yooyu baaxul. Rawahu Ahmad wa Bayhaqi ñoo solo xadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ahbib habibaka xawnan ma, na nga sopp sa soppe, waaye dalal de ndànk, ndax xamuloo bés asa an yakuna baxidaka yawma ma, amaana bés mu ñëw mere la, fekk yow da nga ko bëggoon lool sa biir xol, mu nekkal la nag yow nga nekk fa nag di xalaat xalaat yu metti, nekkal la déception boo xamante ne bi ngay souffrir. Kon nag nee na soppal sa soppe waaye ndànk, waaye mën na am bés mu mere la, nga am jaaxle lool. Waaye wa abghid baghidaka hawnan ma, na nga mere ki la mere, waaye nag ndànk, dalal. Asa an yakuna habibaka yawma ma, amaan na bés mu dem ba bés kanam jamono soppeeku, mu dem ba nekkaat sa soppe, fekk waxoon nga wala defoon nga jëf joo xamante ne toujours yow loolu moom moo lay déranger sa diggante ak moom. Moo tax nit ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax ci seen bopp, ndax moomuñu seen bopp, si programme Yàlla la ñuy dox. Waaye jiital sa xel rek ak sa làmmiñ, loolu doxul. Yàlla nañ si Yàlla jàppale. Rawaahu Tirmisi ñoo solo xadis boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na axsha ma xasitu an ummati ala ummati, man de ragal naa li ma ragal ci sama dow, ci sama xeet bi. Ñu ne ko loolu loo ragal yow yonent bi? Nee na kibrul batni, man de ragal naa koo xamante ne biir bu rëy la amee ci sama xeet, maanaam ma borom biir yu rëy yooyu. Nee na yonent bi nee na man ragal naa ñooñu, ragal naa kooku dey. Beneen bi wa mu daawumata naw mi, ak koo xam ne def foo ko fekk moom dafa sax ci nelaw rek, nelaw suba, nelaw ngoon, nelaw digg bëccëg, nelaw rek. Moom boo sonne na mun ngaa nelaw, waxuñu yooyu, waaye nelaw yoo xamante ne amul bopp amul geen, nelaw rek yooyu ne yonent bi nee na bëgguma loolu, loolu moom ragal naa ko sama xeet lool, rëy biir ak sax ci nelaw rek. Beneen bi wal kasal, ragal naa ci sama xeet tayal lool, nit ku tayal, nee na bëgguma ko sama xeet. Beneen bi wa daafu yaqin, ak koo xamante ni ki daal moom kóoluteem dafa doyadi, maanaam dafa doyadi, maanaam dëgërul. Maanaam nit booy am yéene dangay booy wóolu, da ngay wóolu wóolu bu dëgër, waaye yéene bu doy, kóolute bu oyof baaxul, bu feebul baaxul. Waaw, rawaaxu Daarul Qutni an Jaabir, ñoo solo hadis boobu. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: Addi ma maqtarada Allahu alayk takun min abadi nnaas. Nee na na nga joxe li Yàlla farataal ci yow, su ko defee nga nekk yaa gën a nekk ñi gën a mën a jaamu Yàlla. Mooy lan? Julli juróom, weeru koor, saraxe, asaka, te màkk, def lu baax. Maanaam loolu daal li la Yàlla farataal ci yow, boo ko defee da ngay nekk yow yaa gën a nekk ku mën a gën a jaamu Yàlla ci nit ñi. Wajtanib ma harrama Allahu alayka takun awra annaas. Na nga moytandiku li Yàlla araamal ci yow, nekk it yow yaa gën a sàmm ci nit ñëpp. Beneen bi mu wa arda bi ma qasama Allahu laka takun min aghna annaas. Na nga gërëm lépp lu Yàlla li la Yàlla sédd ci wërsëg, ci wér, ci am-am, ci doom, loolu Yàlla sédd rek na nga ko gërëm, na nga ko nangu. Su ko defee nga nekk yow yaa gën a nekk ku oomle ci nit ñëpp. Waaw, yooyu boo ko nangoo rek dangay Yàlla da lay fay. Raahu Ibnu Adi an Ibnu Mas'ud ñoo solo xadis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: addibu awlaadukum ala salaasil xisaalin. Yar leen seen doom yi ci kaw ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu mooy bon: xubbu nabiyikum, bëgg seen yonent. Na ngeen yar seeni doom nañu bëgg seen yonent, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mi di wax. Beneen bi wa hubbu ahli bayti, na ngeen bëgg waa këram. Waa këram nag mooy sharif yeeg ñooñu, da nga leen bëgg. Bul ne ñëw ne la sharif la, waay waay ngalla boo gëmul bul diingat. Beneen bi mooy qiraatul quran, na ngeen bëgg jàng alquran. Nee na fa inna xamalatul quran fi zillillah. Gis nga ñuy yenu alquran, maanaam ñi ko jàng ba mën ko, ëllëg yawma xiyaam dañuy leen di yëkkati ñu taxaw ci podium ci keru Yàlla ga, yawma la zilla illa zillu, bés bi nga xam ne ker amul lu dul keru Yàlla ba rek. Ñan la ñuy àndal? Mal anbiyaa wa asfiyaa yi, dañuy ànd ak yonent Yàlla ya ak ñi Yàlla tànnoon ci xeetam bi. Ñooñu la ñuy taxawal ndool, ñu nekkand ak ñoom ci podium boobu. Rawahu Daylami an Aliyin radiyallahu anhum